Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني، إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى، واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها، أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى.
Sadaxalaawul azim. Dellu jaajëfal soxna Fatou Fall mi ñu doon ubbil ci alxuraanul karim. Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV, di jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam ak lépp lu mu jaboote ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi di ko teg ci loxoom, nuyu njabootam, Serigne Cheikhou Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, ak ñi mu àndal ci liggéey bi, Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Ci moom la ñuy jaar nuyu le premier magistrat de la commune, muy monsieur Talla Diagne. Moo ñuy jàllaleel nuyoo bi ba ci monsieur Babacar Wade, di sous-préfet bu Thiénaba, ak ñi mu bokkal administration locale, ba ca son excellence le président Macky Sall. Di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi. Amaat mbégte taxawaat ak yéen ci ëttu diine ji, muy jataay bu mag boo xam ni daara internat Soxna Ndey Fatou Mbuub nekk fii ci biir Thiénaba, macha Allah, di jàngale alxuraan. Daara jooju ñooy waajal bis bu màgg, bis boo xam ne ñu ngi ko jàpp samedi le 27 mai 2023 fii ci buntu daara ji, muy conférence bu mag. Di ci jaajëfal nag ki nga xamee ni mooy directeur u daara ji, muy Oustaz Mamor Mbeng, ci taxawaay yi mu am ci daara ji, waaye taxawaay yi mu am ci daara yi Thiénaba yi ak ci biir diine jéeg yëpp, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal, Oustaz Mamor Mbeng. Tey nag Oustaz Mamor Mbeng mi daan dem ci conférence yi di jàppale borom daara yi, tey daaraam moom moo xewle. Kon loolu yaakaar naa ne yow mi seetaan, li ma bëgg a wax yëpp tënk naa ko, waaye xam nga ko. Kon Oustaz Mamor Mbeng moomu mooy njëkk a yëkkati kàddu nag, wax ñu daara jooju muy daara Soxna Ndey Fatou Mboup, lan moo waral, lan mooy cosaanu daara ji, muy historique bi. Su paree dina yëkkati woote bu yaatu nag, jëmale ko ci bis bu màgg boobu muy bisu alxuraanul karim. Waaye moom Oustaz Mamor Mbeng di directeur u daara ji, dinañu waxtaan tamit, ndax bis bi dafa am ñuñ ko jagleel: parrain bi honorable député Omar Sy, marraine bi moom ci boppam, macha Allah, Oustaz Mamor Mbeng dina ci dellu si, ci dellu si boo xam ni dellu si bu yaatu la, muy Soxna Ndey Mbeng. Dina ñëw tamit ci hommage yi nga xamee ni, macha Allah, ñoom dinañ bokk ci ñi ñuy jagleel bis bi ci ñaan, muy Baye El Hadji Gora Mbeng Bilal, Serigne Modou Sene ba Mbuub di nijaayam, ak Serigne Mor Fati Mbuub, macha Allah. Ñooñu ak ñi nga xamee ni tudduñu leen te di leen yéene ci ñaan yi, yal na Yàlla nangu ñaan yi ci barke yonent bi. Su daaneelee moom Oustaz Mamor Mbeng, soxna Nogoy Ñing mi nga xamee ni mooy yaayu daara ji, moom moo jiite parents d'élèves yi, Moom tamit dina yëkkati ab woote, macha Allah, bu yaatu rek jëmale ko ci ñi mu seqal daara ji ak mbokk jullit yi. Waaye su daanelee moom soxna Nogoy Ñing, soxna Mbeen Mbuub mi nga xamee ni moom mooy yëkkati kàddu àndu sàkku xam-xam, mu nekk mbooloo moo xam ni ay mag lañ yu nekk ci kippaaru Oustaz Mamor Mbeng, di nafar seen diine, macha Allah, mu leen di jàngal, di leen di tette. Moom soxna Mbenn Mbuub dina yëkkati seen kàddu jëmale ko ci bis bu màgg boobu. Waaye ki nga xam ne moom mooy mujje kàddu yi nag muy Serigne Pape Seck ci wàllu organisation, ndax ku woote bis di nga am ñoo àndal ci organisation bi ak noo bëggee bis bi. Moom dina yëkkati kàddu gu yaatu goo xam ni macha Allah dina ko jëmale ci wàllu organisation. Kon bis baa ngi noonu, ma fàttali leen ni samedi lay daje le 27 mai 2023 fii ci Thiénaba, muy conférence su daara internat soxna Ndeye Fatou Mboup fii ci biir Thiénaba Seck, macha Allah, ci buntu daara ji lañ koy defee. Kon kàddu gi mu ngi jëm ci oustaz Mamour Mbengue, ñu déglu ko.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jël nuyoo bu tedd boobu di ci jiital sunu kilifa ñun ñëpp, ca mooy xalif général Baye Serigne Assane Seck. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu imaamu ratib di imaam Serigne Cheikh Amadou Seck, ñi ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Waaye di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck, di ko jox wàccuwaayam. Ñëw fii ci quartier Mame Daour Diop, xam ni fi la ñuy àddoo ngeen di teewlu, di nuyu chef de quartier bi muy Serigne Cheikhou Tambidou. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu kilifa yi sunu ñi ñu jiite ñëpp, macha Allah. Waaye dugg Mbengeen, jël nuyoo bi teg ko ci loxo El Hadj Gora Mbeng mi nga xam ni moom mooy xalifa Baye Dame Mbeng. Ñi ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu rakkam Serigne Mass Mbeng, di nuyu seen rakk El Hadj Ndiouga Mbeng, waaye di nuyu sunu rakk yëpp, macha Allah, yi nga xam ñoom la seqal Baye Dame Mbeng, macha Allah. Xam ni ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Bu neexoon lim ko, waaye kenn par kenn ci ñoom ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen nuyu, di leen ziyaara. Mën na leen lim kenn par kenn, waaye ku lim da ngay dese. Sunu yaay yëpp nag yi ñu seqal Baye Dame Mbengue, seen nuyoo moom maa ngi koy teg ci loxo sama yaay Ndeye Gueye, macha Allah, mu wàcce ko ci mboolem sunu yaay yëpp, macha Allah. Dugg ci Mbuubeen, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Baye Alaaji Cheikhu Thiané Mbuub mi nga xam ne tey mooy kilifa ak Mbuubeen gépp. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Jërëjëf sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, ñu ngi lay jaajëfal ci sa présence ci daara ji, mais di la jaajëfal ci sa présence ci kër gi. Xam ni yow sunu nijaay nga, loolu ça date de très longtemps, ñi ko xam ñëpp xam nañ ko aussi. Bu ko defee, incha Allah, liñ ñu laaj ci historique gu daara ji, damay wax ni historique gu daara yi soxna Ndeye Fatou Mboup, buñ ko yéegaloon, dañuy wax ni ci sunu côté waajur wu jigéen mën ngaa dem ba juróomeelu maam, fekk fa sunu maam Demba Sulba Seck, mu nekkoon Tukulóor Torodo, yor daara ca Gànjool. Mais mën ngaa dem aussi ba Njàmbur ci sunu côté waajur wu góor, fekk fa sunu maam Mambay Jëmma Gueye mi nga xam mooy jur sunu maam mi jur sunu waajur wu góor, macha Allah, dem fekk ko fële ci Njàmbur, mu yoroon fa daara. Kon daara ji booy xool ba pare sax nga ñëw Thiénaba fii, maam Alsaan Mbeng mi nga xam ni mooy waajur Baye Dame Mbeng, yoroon daara ci Thiénaba, ci ay ndongo daaraam Baye Alaaji Seexu Caani Mbub bokk ci, di dund ba léegi, confirmé daara jooju. Bu ko defee loolu xam naa ab historique la, waaye nag bu nee daara sax ni Mbengeen, bu neexoon yem ci Baye Dame Mbeng, ndax Baye Dame Mbeng mbooleem daara cosaan ci Thiénaba jaar na fa. Booy xool turandoom sunu maam Madour Ndir Fay lañ ko tuddee, mu yoroon ko ca daara ja, macha Allah. Waaye aussi am ay taxawaay yu rëy ci daara ak jàng ak jàngale, moom Baye Dame Mbeng. Kon loolu ab historique la bu sori. Mais bu ñëwee ci historique bi gën a jege, dañuy wax ni daara soxna Ndeye Fatou Mboup ñi ngi ko ubbi ci le 5 décembre 2018, tombeek 27 ci weeru gàmmu, ca mooy rabiul awal, ci atum 1440. Bi ñu ko ubbee, kin teg njàngale mi ci loxoom mooy sunu taaw yaa Seyda soxna Xadijatu Mbeng, muy doom joo xamante ni bii boo bëggee wër doom ju baayam gërëm, na nga xool ci moom. Moo tax may wax rakkam yépp ni moom teg leen ko mu nekk seen royuwaay. Ca it xale yëpp, macha Allah, kenn par kenn ci ñoom woowu yoon la tege, ndax ñun fi ñu bëgg a yëngu mooy jàng ak jàngale. Ca gënuñu ko bëgg suñuy doom, mais gënuñu ko bëgg aussi suñuy soxna, soxna Joor Mbub, soxna Aysa Mbub. Waaye aussi waa Mbengeen ñëpp, xam naa soxna Mbenn dina ñëw ci ànd sàkku xam-xam, mais côté le 10, groupe le 10, Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Waa ànd sàkku xam-xam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Soxna Nogoy ñi ngi parent d'élève ak mboolem parent d'élève daara ji, di nuyu tamit parent d'élève daara yëpp rek. Kon daal sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, xam naa daara ju ñuy seetaan, bu fekkee gis na ne kii di àddu ngeen di teewlu comme ni nga ko waxee, bu daaraam wootee, moo xam nag moom daara ja, moo xam dafaa nekk parent d'élève, moo xam dafay jàngale, mais day gis ni benn dina fa gis Mame Mor Mbengue wala mu gis fa magam El Hadj Ndiouga Mbengue, kooku moom woote bi bu ma neexee ni ci moom sax lay tàmbalee, incha Allah, bala maa ñëw ci kilifa yi. Kon sama nijaay, ordre du jour samedi le 27 mai 2023 mooy bu ñu demee ba 10 heures pile dañuy def mise en place. Loolu nag day ànd ak ndongo yi génne kër gu mag ga, mooy kër Baye Dame Mbengue, topp corniche bi war a ñëw ci daara ji. 10 heures la loolu di am, ci la ñuy def mise en place. Tombeeg ñoom bu ñuy agsi fii ci seen chorégraphie, day tombeeg ñu dugg ci 10 heures et demi. Bu ko defee, incha Allah, dañu fa fekk seen papa El Hadj Ndiouga Mbengue, ma koy woowee le MC religieux, microcentral religieux. Xam ni wax dëgg Yàlla moom li naan ghaniyun ani taarif du jarati ñu koy présenté ci réew mi, ndax boo xoolee Sénico di nga xam kan mooy El Hadj Ndiouga Mbengue, boo xoolee Daara Fass Touré yi ca Grand Théâtre di nga xam kan mooy El Hadj Ndiouga Mbengue, mais boo xoolee waa Kokki ci seen Grand Théâtre bi passé di nga xam kan mooy El Hadj Ndiouga Mbengue. Mais El Hadj Ndiouga Mbengue sax mu Thiénaba Seck boole ci mu Thiénaba ci fànn yëpp rek, macha Allah. Kon kooku moo ñu war a gunge ci micro central bi. Bu ko defee, bu ñu demee ba 13h30 nag, am nañ pause boo xam day ànd ak xéewlu mais julli aussi. Waaye avant pause bi am na benn thème boo xamante ne bii mi ngi nekk, ñu ngi ko tëggee nii, mooy fadailul infaq fi sabilillah, mooy les mérites de dépenser sur le sentier d'Allah, ngëneelu joxe ci yoonu Yàlla. Kin ko war a animel mooy docteur Ibrahima Khalil Lo al Ibn, moo ñu ko war a animel, du sunu xarit, xam ne sunu kóllëre man ak moom mi ngi sosoo fële ca dëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy al Madina al Munawwara. Kon moom moo ñu war a animel boobu thème, macha Allah. Waaye bu ñu demee ba 15 heures ñu ñëwaat sunu kaang mi nag foofu lay ñëwee. Bi paana li ci spécial rek mooy dëgg la daara yi ji nga xam ni Mame Mor Mbengue mooy directeur bi, mooy conférence, mais doomam aussi moo ci mokkal nag. Ba pare doomam ji ci mokkal, doomam jàngal ko. Man maa mi mën a yëkkati sama loxo ni sama taaw ca mooy sama taaw ak sama aaw mooy sama taaw rek, moo jàngal sama taawu ñaareel ba mokkal Alquranu Karim. Loolu dama koy sante Yàlla, di ci jaajëfal seen yaay yi, parce que dafa xatoon trop. Genn kër ngeen nekk fi, lépp di fi xewe ca lépp ni tekk ban àgg ci ni mokkal na. Loolu moom dañ koy sante suñu borom, mais du sax loo xam dañ naan lii sunu njàmbare la. Kon sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, loolu mooy li nga xam ne moom ñëw ci programme bi. Mu am nag ñu ñuy gunge, am na parrain. Parrain bi mooy honorable sunu papa El Hadj Omar Sy. Lan moo tax ñu def ko parrain sunu bis bi? Mooy moom sama relation ak moom jàkka la. Baye Omar Sy, man xawma ko avant muy ubbi jàkkaam ji. Kon sunu xamee man ak moom ci jàkka la tàmbalee, ci jàkka sax la yam nii, macha Allah. Waaye gis ngeen ko ay taxawaayam ci diine ji. Baye Omar Sy xaarul ban ko def parrain pour mu ñëw ci bis bi, waaye bi ñu xamanteeg léegi bis moo fi def rek woo na ma taxaw taxawaayu parrain, financièrement parlant laa wax, maanaam dugal ci loxoom bu baax ba mel ni moom mooy parrain bi avant ñu koy parrainer. Kon kooku sunu waajur la ci biir, sunu waajur la ci biti. Marraine bi mooy soxna Ndeye Mbeng. Lan moo tax? Moom mooy sunu taaw, mooy sunu taaw, ndax kër ga El Hadj Gora Mbeng taaw mooy taaw waa Mbengeen. Comme nag xale yi Mbengeen dañoo jàmbaare lool ci daara ji, ren ñu ne dañu dugg Mbengeen nag jël taaw ba tudde ko, daal di koy marrainer bis bi, muy soxna Ndeye Mbeng. Waaye duñ fa génn mukk ca jaajëfaluñu waa ànd suqali sunu daara, soxna maam Petit Mbeng, xam moo jiite xale yooyu. Yàlla ñu ko Yàlla fayal ngeen gi fay xale yi. Li spécial Mbengeen mooy seen rakk wala seen rakk di seen mag ci ñenn ñi, rakk ci ñi ci des, dañ ko jox daara. Ñu ne lii du daara moom, sunu daara la ñun ñëpp. Moo tax ñu ne ànd suqali sunu daara di ñu gunge ci daara ji ak ci façon bu nekk, macha Allah. Yaakaar naa bu ngeen ñëwee di ngeen gis ci côté ñu góor ñi sëñ Cheikh Tidiane Mbeng taxaw ak i rakkam, di nuyu sëñ Baye Dame Mbeng mii seen mag ak ñun ko seqal ñëpp, macha Allah. Bu ko defee nag ñu war cee rendre hommage sunu baay El Hadj Gora Mbeng, xam ni kooku mook sunu waajur Baye Dame Mbeng, sam papa magam la woon, mais dafa comporté woo ak moom comportement yow sama waajur nga. Ca Baye El Hadj Gora Mbeng sunu tant yi mu fekk yëpp da ko waroon nay, macha Allah, am ay taxawaay ci diine ji, am ay taxawaay ci dëkk bi. Yaakaar naa Baye Gora Mbeng ñu rendre ko hommage ci bisu alxuraan, même bu fekkoon sax du Mbengeen la nekk seen waajur, ah kay jar na ko. Te gëm naa ne yeneen hommage mi ngi ñëw ci kanam yoo xam ci Baye Gora Mbeng lay jëm ci yeneen bis. Borom noddu ko ca Musdalifa, Yàlla na ko Yàlla yërëm ca jégal ko, dëkkal ko aljannay firdaws mi nga xam ne arashu rahman moo ko mbaar. Sunu nijaay Mouhamadou Seneba Mbuub.
Xam ne nag mooy sunu goro ci sunu aawo, di sunu nijaay aussi, macha Allah. Kooku même bu fekkoon sax du sunu goro, sunu nijaay Mouhamadou Sénéba Mbuub ak alquran, ñi xam ñëpp xam nañ ni mérito nañu rendre ko hommage ci bisu alquran. Waaye Baye sama nijaay di Baye Mor Fati Mbuub, Baye Serigne Mor Fati Mbuub, moom it di sunu goro ci sunu ñaareel, moom ay taxawaayam ci moom it ci daara ak ci diine, même bu fekkoon sax du sunu goro, moom bu ñu ko honoré ab bu ñu ko rendre hommage, kenn du wax lan moo tax nga rendre ko hommage. Kon Yàlla moo ñu tànnal ay waajur, tànnal ñu ay goro, ca mooy sunu nijaay, ndax man sama ñaari goro yëpp samay nijaay lan. Day delluwaat danga ci famille maam Majimbe ak maam Góora, ndax ñoom ñaar ñëpp kii day présenté wu ba ci maam Góora, kee di présenté ba ci maam Majimbi. Kon famille maam Majimbi ak maam Góora nañu xam ne bis bi seen bis la, waaye famille maam Alassane Mbengue ñu xam ni bis bi aussi seen bis la. Sama nijaay, pour ma joxe kàddu gi, il faut ma jaajëfal parents d'élèves daara ji, teg ko ci loxo soxna na koy ñing, mais il faut ma jaajëfal mbooloo ànd sàkku xam-xam, soxna Mbène boobu di leen waxal, mais ba léegi sax soxna na koy ñing mooy seen présidente, sama impaañ soxna Ñanga Mbodj yor seen communication, soxna Ndeye Maguette Gueye di seen trésorier, waa ànd sàkku xam-xam, ñoo ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziare. Mais koñ bi ma dëkkee nii, maa ngi leen di nuyu di leen ziare, di leen jaajëfal seen taxawaay ci daara ji yegg si na. Kon daal ci tënk bu metti, képp koo xam ne ni gis nga sunu annonce, boo gisee jëmm ji wax rek, xamal ni kii kat mooy ki nga xam ni ku ko woo du xool ba xam sonn na wala feebar na. Moom bisu jàmbur dafa jàpp ne mooy bisam, ndax lim gëm mooy comme alxuraan rek na dox. Kooku nag tey moom moo leen woo. Képp ku gis ni ñi ngi leen daan wuy si rek, incha Allah, waxuma nga wuy si ñu de, mais nga wooteel ñu, ndax ñun présence physique la ñu gën a soxla. Kon lii moo nekkoon kàddu yi sama nijaay El Hadji Moussa Ndiame. Xam naa contentement rek moom moo tax ma sori, mais maa ngi jaajëfal ñi ma yeewoondoo ci daara ji, soxna yi, xale yi, di sant sama borom ba mu ñuy def ñuy xëy ci daara, macha Allah, di ci gont. Yàlla na Yàlla saxal ñu ci daara ba ëllëg buy jël suñu ruux gi. Dëgg la, boo ko waxee ñun Yàlla na yeex, ah kay Yàlla na yeex, mais mënut a ñàkk mu fekk rek ñuy liggéeyal alquranul karim. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon lii moo nekkoon kàddu yi sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame. Lépp lu ci manqué, yow ci daara ji kilifa nga fi, yaa koy mottali. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu kilifa yi dëkk bépp, ko teg ci loxo Baye Assane Seck, di nuyu imaam raatif bu dëkk bi, di nuyu Serigne Alsaan Ñaan, mu tegal nu ko ci mboolem kuy chef de village. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi tedd bi, sant sunu ñaari waajur, ñaanal sama waajuru góor bi ci biir suuf, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, moom ak mboolem ñoom fa fekk ak ña ko fa fekk. Ñaanal sama waajur wu jigéen nag fi Yàlla yàggal te ma ànd ak wér. May dugg kër Baye Ousseynou Mbuub, di nuyu kilifa kër ga Ibrahima Mbuub, di teg nuyoo bi ci loxoom, mu jàllal ma ko ci mboolem rakkam, di ko jiital ci woote bi, mu woowal ma mboolem ku bokk ak moom rek fañ mbuubeen, képp ku bokk fa maam gu saan rek, maa ngi lay yëgal suñu bés, suñu conférence bi. Conférence la boo xam ni dañoo bëgg mu nekk ci biir conférence yi, ndax daara ji loo doo xam ni daara ji nu taamu la, andi fi suñuy doom ñu fi wattu alxuraan. Daara ji loo joo xam ni dara metteeguñu ci daara yi, ci daara ji ndongo yi ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi tëdd tëdd bu baax. Waa ji soxna yu jigéen ñi nekk ci biir daara ñu leen di saytu comme seen njaboot. Kon côté boobu foofu lay njëkk a waxe. Ma bu ñëkk waat ñëw kër Baye Ousseynou Mbuub, di nuyu soxna ko du ñing, ñaan Yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér, mboolem ñu mu bokk Baye Ousseynou Mbuub, di jël woote bi teg ci loxoom, mu wool ma képp kuy njaboot ci kër ga. Ñu ngi leen woo sunu bis bi nekk samedi le 27 incha Allah. Dugg ca jigéen ña, jël nuyoo bi teg ko ci loxoom soxna Joor Jeng, ndax ginnaaw man moo ci topp, mu tegal ma ci loxoom bu jëm yépp rek, ñu ànd ñëw ci sunu conférence bi. Dem caameen, teg ko ci loxoom waa caameen gépp, ñu ànd ñëw sunu conférence bi. Dem kër gëñ si sama bàjjen gëñ siri ñing, mu ànd ak waa këram ñëpp ñëw ci conférence bi. Dem kër imaam sëñ Góora Seck, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, mu ànd ak njabootam yëpp ñëw ci conférence bi. Ma dugg sunu quartier, mboolem ku fa chef de quartier bi Baye Amadou Mbuub, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, muy doon kilifa gu baax, yal na Yàlla yàgg ko fi ma ànd ak wér, mu ànd ak mboolem waa quartier bi ñëw suñu conférence bi.
May déggu kër Baye, kër Ibra Mbuub, nga xam ni sama genn wàllu borom kër la, te ñun ñëpp benn lañu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla moom itam gudd fan ak wér, mu ànd ak njabootam gépp ñëw ci conférence bi. Suñu sëyee 2022, maa ngi leen di jégal suñu conférence bi, ñoom ñëpp ñu ànd ñëw ci suñu conférence bi, incha Allah. Di beral nuyoo nag suñu imaam, imaam Mamor, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla conférence bu ñu mës a def, Yàlla na ci bii gën a réussir ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu am ndongo yu baree baree bari ñu mokkale alxuraan fii ci daara Soxna Ndey Faatu Mbuub. Soxna Jatu Mbeng, ñu ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay, sa wattu sa rakk yi. Yal na Yàlla wattul la boppam. Jàpp nga xale yi ñoom ñëpp nga yemale, ndax dama ñëw ci daara ji di leen saytu, waaye gisaguma fi ñëw, ñëwaguma fi mukk am gàcce. Yàlla na la Yàlla taxawu ci kàttanu Yàlla. Kon nag maa ngi jaajëfal ñëpp rek, maa ngi jaajëfal ñëpp rek, ñëpp daal ku dégg sama kàddu rek xamal ni woote baa ngi noonu. Maa ngi woo ñëpp, ku li dalee ci Thiénaba Seck ak bitib Thiénaba yëpp, maa ngi leen di woo ci sunu bis bi. Macha Allah nag, ñun niñ ko waxee lañ koy defee. 10 heures pile dafa fekk dañoo bëgg parents d'élèves yëpp toog. À 10 heures et demi xale yi génn si ñu commencé. Dañuy bëgg sàkku ci parents d'élèves yi 10 heures pile dañu fekk ñu toog, ndax sunu njaboot gi bu ñu ñëwee fekk seeni waajur toog. Ah, taamu nañ ci loolu, te liñ ko doon waxee lañ koy defee, ndax nekkuñu nit ñoo xam dañuy wax ni heure sàngam, heure boobu ñu koy retard. Sàkku nañ ko ci ñëpp, ñi nekk dëkk Thiénaba ak ñi nekk bitib Thiénaba, ñiy dugg oto di ñëw, képp ku dégg suñu kàddu xamal ni daal 10 heures pile sa doom suy màjj di ñëw day bëgg fi fekk waajuram toog, na la fekk nga toog. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa dëkk bi ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu xalifa général Baye Assane Seck, di teg nuyoo bi ci loxoom, mu wàccee ko ci kilifa yi ci dëkk bi yëpp. Di dugg Mbengeen, di nuyu suñu xalifa El Hadj Serigne Gora Mbengue, di teg nuyoo bi ci loxoom, wàccee na ko ci njaboot gi. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi nuyu suñu waa quartier bi ñu nekk, muy quartier Mame Daour Diop. Li waral woote bi nag ak toogaay bi mooy suñu bis bi ñu jëm, muy samedi le 27 incha Allah, suñu conférence bi. Ñu ciy woo nag suñu mbokki jigéen yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp suñu bis bi. Di woo mbootaay yi nekk si biir dëkk bi yëpp, ñu ngi leen ciy woo, bëgg bu bis baa ñoom ñëpp ñoo teew ci suñu bis bi, ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp. Di ci woo dëkk yi ñu wër, ñu wër Thiénaba yëpp, ñu ngi leen ciy woo, bëgg nañu ñëw teew si fii ci suñu bis bi. Ku dégg suñu kàddu daal xamal ni mooy sa woote, bëgg nañ nga ñëw teew ci bis bi. Ñun waa Ànd Sàkku Xam-Xam nag ñu ngi ci invité ñëpp, ndax bis bi moom suñu bés la. Waaw, ndax Maam Mor daf ñoo defal loo xam ne dañ koo yàgg bëgg te amuñu ko woon. Muy alxamis bu jot ñuy daje, mu ne xamal suñu diine, dinu jàngal. Kon bis bi suñu bis la, ñu ngi ciy woo ñëpp, bëgg suñu moroomu jigéen yëpp ñuy ñëw ca teel a génn si, bu xale yi dugg si fekk ñëpp toog di leen xaar, dugg si bi fekk si leen yéen ñëpp. Bu ko defee ñi war a ne ci bâche bi ne ci bâche bi, ñi war a nekk si waañ bi ne si waañ bi, ñi nga xam ne ñoo war a nekk tamit di dalal gan ñi taxawee seen côté. Bis bi daal ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ku dégg li daal xamal ni mooy sa invitation. Dëkk bi yëpp bàyyiwuñu kenn, mbootaay yi, daayira yi, ñëpp ñu ngi leen di woo, bëgg ñu teew ci suñu bis bi. Di woo nag su sama waa groupe muy waa la 10, ñun waa la 10 jéegi Mbengeen, groupe Nopp sa jëkkër boobu, maa ngi leen ci woo. Soxla nañ fi seen teewaay bu baax a baax. Xam naa sax ñu ngi ci, ndax boo demee si groupe bi ñu ngi koy waxtaane, ñu ngi koy préparé, waaye damaa bëgg ñu teel a ñëw, xam ne bis bi suñu bis la, ku ñëw daf ñu see war a fekk. Ñu ngi woo ñëpp daal, samedi bii di ñëw la incha Allah, bàyyiwuñu kenn, ne ñëpp ñëw. Maam Mor Mbengue wax dëgg Yàlla ku am sa bis mu ñëw taxaw ca ci mbokk gi ak ci diina ji, tànqam luwul dara. Kon nag bisam bi rek lam, ñu ngi ciy woo ñëpp, di bëgg ñëpp teew si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu ñi fi teew, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu fas yéene wax ci wàllu organisation ci turu Soxna Nogaye Gningue, parce que mooy président parents d'élèves, kon moo yor organisation daara ji. Te ku wax organisation daara ji, ku wax organisation conférence, mooy organisation daara ji. Ñu xam ni lépp lu doxit aussi organisation mooy base bi. Te organisation boobu dafa am lu mu laaj, te dafa nekk ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy avant conférence bi, bi ci topp mooy ci biir conférence bi, bu mujj bi mooy après conférence bi. Te Partie bu ci nekk dafa am ñu muy soxla, ay loxo lay soxla. Moo tax dañuy woo képp koo xamee ne sa jot may na la ko, ñu ngi lay tàllal loxo pour nga mën a jàpp ci organisation boobu. Bàyyiwuñu kenn, ku am jot rek, lu sa te lu la sa jot mayit aussi tamit, ñu ngi lay ñaan daal nga ñëw jàppaleñ ci conférence bi, su mënee nekk avant, ci biir conférence bi ak pendant conférence bi daal. Ci bañ a guddal, loolu dong lañ doon kii daal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, dellu jaajëfal leen yéen kon ñi ànd ak Thiénaba TV. Kon bis baa ngi noonu, muy bisu conférence su daara internat Soxna Ndeye Fatou Mboup, war a am samedi le 27 mai 2023, ci njiital Oustaz Mamor Mbeng mi nga xamee ni moom mooy directeur u daara ji. Dégg ngeen kàddu gu am solo gi nga xamee ni yëkkati na ko, fàttali ñu historique gu daara ji. Waaye bi mu paree tamit yëkkati na ab woote. Xam naa liñ ciy mottali rek mooy Oustaz Mamor Mbeng nee na mu ngi woo kilifa yëpp, bàyyiwul kenn. Bu nee kilifa yëpp nag, teg ko ci loxol Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, kon kenn génnul. Waaye mu ngi woo mbokk jullit yëpp, di woo tamit dëkkandoo yi nga xamee ni macha Allah ñoom ñoo dëkk ak waa Thiénaba te wër ñu, muy waa kër Mamour ak kër Maysa ak kër Ibra Ñaan ak Touba Gueye, ba jàll ba ci kër Mor Ndiaye ak fi nga xamee ni macha Allah moom mooy kër Thiénaba Gare ak Cawaare ak Xay Babal, macha Allah, ak dëkk yu ñu wër yëpp ba ca kër Banda, fàttewul kenn. Mu ngi koy fàttali mbokk jullit yëpp, macha Allah. Waaye Oustaz Mamor Mbengue nee na wooteeb chef de village moom moo yóbbaale géew chef de quartier yi nekk biir Thiénaba yëpp, bàyyiwul kenn. Waaye woote boobu da koy teg ci loxol Serigne Cheikhou Tambédou mi nga xamee ni moom mooy jiite quartier Mame Daour Diop bi nga xamee ni fi la daara ji nekk. Mu ngi koy fàttali woote bi, macha Allah, di woo mbokk jullit yëpp, fàttewul kenn, macha Allah. Waaye Oustaz Mamor Mbengue wax na tamit wàllu cër bi nga xamee ni honorable député Omar Sy am na ko ci bis bi, ndax ñëpp xam nañ ni moom mooy parrain bi, waaye marraine bi muy soxna Ndeye Mbeng, macha Allah, moom tamit, macha Allah, mu nekk cër boo xam ne cër bu yaatu la. Waaye ñu ciy ñaanal Baye El Hadj Gora Mbeng di Bilal ak Serigne Modou Sene ba Mboup di nijaayam ak Serigne Mor Fati Mboup, Baye Mor Fati. Ñu ciy ñaanal mbokki jullit yëpp, di ci ñaanal tamit jullit yi nga xamee ni faatu nañ ñoom ñëpp, Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaajëfal njaboot gi nga xam ne ñoom la seqal daara ji, waaye jaajëfal doomam ji nga xamee ni moo jiite njàngale mi, macha Allah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, muy yaa Seyda soxna Xadijatu Mbeng. Bi mu daanelee moom Oustaz Mamor Mbeng, soxna Nogoy Ñing mi nga xamee ne moo jiite parents d'élèves yi, woote na woote bu yaatu, woo waa Thiénaba, woo ñi mu seqal daara ji, waaye woo ay mbokkam. Kon nee na mu ngi soññi ñëpp ci bis bu màgg boobu, waaye di leen wax rek ni leen 10 heures moom mooy démarrage mbir mi, muy mise en place bi. Bu sañoon parents d'élèves yëpp dinañ génn, élèves yi bu ñu ñëwee maajee ba agsi fekk ci tente bi ñoom ñëpp, mu fekk parents d'élèves yi toog di leen teeru, loolu dina ci am solo. Soxna Mbenn Mbuub fedd li wax jooju mi nga xamee ni moom mooy wax yëkkati kàddu sàkku xam-xam, muy mbooloo mi nga xamee ni ñoo nekk ci wetu Oustaz Mamor Mbeng di nafar seen diine. Serigne Pape Seck ci wàllu organisation avant, pendant et après programme bi, macha Allah, muy woo ñi nga xam ni ñoom la ko seqal. Waaye loolu yëpp nag ñu ngi ko doon def ci teewaayu soxna Dior Mbuub ak soxna Aïcha Mbuub ak yaa Seyda soxna Khadijatu Mbeng bi nga xamee ni moo jiite njàngale bi, ak soxna Mbenn Seck ak soxna Anta Ngone Seck ak soxna Fatim Sambu Mbuub, macha Allah, ñoom ñoo ñu gunge woon ci jataay bi, ak ki nga xam ne mooy soxna Fatou Fall mi ñu ubbiloon ci alquranul karim. Di ñaan Yàlla rek Yàlla nañ ko fekkee te tal ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma fàttali leen ni bis bi samedi le 27 mai 2023 lay amee fii ci buntu daara ji ci quartier Mame Daour Diop. Programme bi nii lay demee: 10 heures mise en place. Bu ñu nee mise en place nag, jamono bi ñu nekkee ci tente bi di def mise en place, 10 heures xale yi ñu ngi jóge maaj ca kër gu mag ga, topp corniche bi rek wala ñëw ci daara yi. 10 heures 30 ci la ñuy arrivé, muy arrivé chorégraphie ndongo daara yi. Waaye bu ñu demee ba 10 heures 45 ci la nag premier groupe bi nga xamee ni ñoom ñoo war a ubbi jàng alxuraanul karim, ñoom ñooy commencé. Bu ñu demee ba 12 heures 30 ci la ñu war a waxtaanee ci thème boo xam ni thème bu am solo la, muy les bienfaits de dépenser dans le sentier d'Allah. Mooy nit ki, muy jullit bi, ni muy ngëneel yi nga xamee ni am na ci jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, macha Allah, pay gi ci nekk. Loolu moom mooy thème bi nga xamee ni war nañ koo man dañ koo def ci bis bi. 13h30 dañuy def pause, bu ko defee rek dem ba 15h ñu dellu siwaat, deuxième groupe bi war a jàll. Bu ñu demee ba 15h30 ci la nag arrivé Ak prestation ndongo daara bi nga xamee ni mokkal na alxuraanul karim, ñu teeru ko, dalal ko. 16 heures allocution, muy kàddu yi nga xam ni moo fi war a am. Waaye bu ñu demee ba 17 heures, incha Allah, ci lañ bëgg nag ñaanalante, joxante rendez-vous déwén, incha Allah. Yàlla na Yàlla def jàmm. Kon info 77 421 96 57 wala 77 455 73 33, muy numéro yi nga xamee ni bépp renseignement boo bëgg a amaat ci bis boobu rek, boo ci wootee, incha Allah, dinañ la ci gën ni indi ay leeral. Kon ñu àndoon ak ki nga xam ne mooy Talla Niass Diop ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi. Joxante dig daje yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه